Dal leen ak jàmm ci li yéen kay xëy gën tey ci Rewmi FM. Génnuk àdduna secrétaire général bu RD niki démb ak installation 13e législature niki démb muy li gën a fës ci yéen kay xëy génn tey. Rewmi Quotidien: 13e législature bi ñu taxawal niki démb wan nañ seen bopp askan sunu gaal te dara xewugul, ndax niki démb yéen kay bi ne ay jàppante diggante ñi fare ci nguur gi ak ñi fare ci opposition bi, te jàppante ni mel yàgg na am. Waaye Rewmi Quotidien bu ñu moyu lekk ñi nga xam ne ñoo fare ci nguur gi te ëpp ay député ci Assemblée nationale, bu ñu moyul danañ wéy di buuma ko bumi ak def lu leen neex ci Assemblée nationale. Assemblée nationale, yéen kay bi ne lu jëm te ci article 11 bu règlement intérieur bu Assemblée nationale ak lu jëm ci génn ak Cheikh Bamba Dièye, yuuxu si amoon yëpp, lii lépp yéen kay bi ne tey jile askan wi yaakaaroon ne danañu am wàllu rupture ci Assemblée nationale, ñooñu leen seen yaakaar yàkkeeku na ni ki démb te demaguñ fenn. Te li koy gën a firndeel bokk na ci Rewmi Quotidien ni ki démb bañ leen tàggee seen naataango Djibo Leyti Ka mi nekkoon député nekk ca poste yooyu la ñu nekkoon, daanaka ñoom seen bopp benn minute wala 2 minute dong la ñu commissaire, la ca des lépp dañoo wee nekkaat ca la ñu nekkoon. Rewmi Quotidien li ni mel wartoon na am, ndax Djibo Leyti Ka ministre d'État, Djibo Leyti Ka ancien député, Djibo Leyti Ka nekkoon kàngam bu mag, nekk homme d'État ci réew mi, tey ji la ñu tàggee leen ko ñoom ñëpp mel ni yëgaluñ ko seen yaram. Moo tax yi ni cabinet ndax lu jëm ci Djibo Leyti Ka ak taxawaay bi mu amoon nag la mu defoon ci Assemblée nationale, dëgg-dëgg ay naataangoom député am bay nañu ko xel. Rewmi Quotidien: 13e législature bi ni mel ni ki démb defaguñu dara waaye tàng na jëpp, ndax ñi nga xam ñoom ñoo fare ci wattu Sénégal ne Assemblée nationale bi ni mel ñoom nanguwuñu ko te reconnaître uñ ko, ndax Assemblée nationale boo xam ne bi dafa illégitime. Observateur ne gannaaw lu jëm sax ci coow lu am leneen coow ak yëngu-yëngu yi nga xam ne amoon na ni ki démb tamit bokk na ci yëngu-yëngu yoo xam ne ñooñu Khalifa Sall ñoo ko doon amal ci bunt Assemblée nationale, ñoom itam ngir rek sàkku ci lu jëm ci seen njiit di Khalifa Sall ñu béy ko mu génn ci biir kaso bi dem ci ay naataangoom député ci Assemblée nationale. Gannaaw coow loolu te yi ni kaay bi ne jàppante ci ay kaddu dox ci diggante Cheikh Bamba Dièye, Abdou Mbow, Abdoulaye Makhtar Diop ba ci maître Madické Niang. Quotidien ak L'As yéen kaay ne teew lañ doon def lépp yëgal nañ leen Djibo Leyti Ka génn àdduna, waaye ñoom ñëpp baywuñ ci xel. Le Quotidien ne Djibo Leyti Ka génn àdduna, moom lay bindoon téere bi ñu duppee Le Petit Berger Peul au service de la République, ni ki démb tàggu na République bu Sénégal. Sénégal yi ni cabinet daanaka ñoom ñëpp kàddu gi benn la: Djibo Leyti Ka ku baaxul la. Président Macky Sall ci Rewmi Quotidien homme d'état dëgg-dëgg génn na àdduna. Sidy Lamine Niass di indi ay seede ci lu jëm ci li mu xam ci Djibo Leyti Ka ci yéen cabinet di Walf Quotidien. Walf Quotidien ne installation Assemblée nationale bu bees bi ni mel la muy xeeñ ñi neexul, ndax ni ki démb rek wane nañ seen bopp. Yankhoba Seydi bu parti Rewmi ne moom moo xam tey wala ëllëg du mas a reconnaître Assemblée nationale bi ni mel, ndax Assemblée nationale boo xam ne bi tegul ci yoon. Pape Diop bu Convergence Bokk Gis-Gis ne askanu sunu gaal ci boppam ñoo amatul benn yaakaar ak benn qualité ci seeni député. Ousmane Sonko, député nekk njiital Pastef, ne amul lenn loo xam ne li mi ngi koy xaar ci 13e législature bu Assemblée nationale. Aymérou Gningue nekk président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ci ni cabinet danañu fexe ba lépp loo xam ne li taxawaloon nañ ko ci 12e législature bi ñu fas yéene ko wéele. Djibo Leyti Ka, secrétaire général bu RD wéyn teewul wéy ne ci jamono ji nga xam ne ji ña nga doon amal lu jëm ci installation 13e législature. 13e législature boobu la yéen cabinet fi ñu toll coow loolu leen mënoon na caa ñàkk, ndax la mu tombek jëm ci Djibo Leyti Ka mi génn àdduna waroon na leen a doy misaal, ñoom ñëpp ñu dellu si suñu borom. Ki jóge woon ci suñu borom delluwaat ci suñu borom mooy Serigne Abdou Aziz Sy Dabakh. Moom Dabakh Malick, yéen cabinet ni ki démb xel yëpp demoon na ci moom gannaaw ba mu doon sàkko ci député yi ñuy xool baax di seet di seetantal ci lépp loo xam ne jëm na ci loi laata ñu koy wotee, ñu xool lan moo ci njëriñu askan. Ñu wax lu jëm ci wàllu tàggat yaram, Afrobasket 2017, stade yi ni kay ne gaynde Sénégal ni ki démb jaar nañu ci ko waa Angola gannaaw ba ñu leen dóoree dóor ba ñu leen dóor. Yéen cabinet tax na ba gaynde Sénégal ci boppam tey jëlee ci demi-finale, ñoom ak Nigéria ñooy laale bu 19h30 jotee. Jot na sëkk ñu def taxaw seetlu ci lu jëm ci saison de lutte 2016 2017. Sunu lamb ne 2016 2017 boobu la ci saison bi bu fekkee ne am na ci mbër yoo xam ne ñoom seen taxawaay ràññi nañ ko bu baax a baax, am na ci ñoo xam ne ñi moom seen taxawaay dafa dellu gannaaw. Ñi jëm ca kanam yéen cabinet bokk na ci Boy Niang numéro 2, Sa Thiès, Siteu ak Gris 2. Bu fekkee ne ñi nga xam ne ñoom ñooy mbër yi nga xam ne ñoom daanaka saison 2016 2017 dara baaxu ci ñoom, dañoo dellu gannaaw ba yegg ca lool. Ñooñu la yéen cabinet bokk na ci Zos, Guy gi ak Nes.